Khady, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi. Tey nag nga ñëw teewal fi amicale des employés bu hôtel Royal Horizon Baobab bu Somone. Kontaan nañu. Yéen a ngi jëm nag ci concert bu mag, concert boo xamee ni déjà rek sénégalais yaa ngi koy préparé. Di nga gis ku nar a jóge fu ne pour ñëw ci concert Wally Seck boobu nga xamee ni ñu ngi koy amalee stade Caroline Faye. D'abord dañ lay bàyyi nga présenter ñu tuuti seen amicale bi, ñu doog a wax nag ci xew-xew boobu nga xamee ni le 5 octobre lay am ca stade Caroline Faye. Ñu ngi lay nuyu, Adja Khady.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, maa ngi lay fay, di nuyu sa waa plateau bi. Di la nga permettre ñu nuyu waa Mbour Petite Côte, plus particulièrement waa Somone, ak fa ma jógee muy hôtel Baobab. Di nuyu employé yu fay yeewoo yëpp. Pape Cheikh nag, da nga wax lu am solo. Dañuy dem ci benn méga concert avec Wally Seck. Te concert bi dañ ko délocaliser parce que Somone lan daan def suñuy événement et ça fait 4 ans ñuy yëngu ci ay événement.
Ci yu neexee nii.
Waaw, yu neex rek la ñuy.
Waaw, xam naa ci dara.
Ba nu commencé léegi, parce que janvier 2015 lañu créé sunu amicale. Te boobu ba tey ñoo ngi gën a persévérer ci sunu activités yi. Ba ren ñu ni pourquoi pas du ñu indi Wally Seck. Ñu ni Wally Seck, ñu ne duñu Somone dong lañ koy bàyyi, nañ ko jox pour tout le département de Mbour.
Ah, Dëgg la de.
les 16 communes en plus. Ñëpp lañu woo. Ni nga ko waxee dëgg la, ñëpp ko wàcc Sénégal, Tamba, fu ne la nit di woote.
Parce que bu doon ngeen yemale événement bi Somone seen biir, ci biir hôtel bi et tout ça. Mais yaatal weesuwul lii quoi, stade Caroline Faye. Méga concert, indil waa Mbour, Petite Côte beeg dëkk yooyu yëpp, indil leen Wally Seck.
Waaw.
Ah.
Loolu moom pour.
Ay waay, nii la war a mel.
Esprit d'ouverture rek lan si doon jublu, parce que Mbour site touristique la. Kon te ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox. Ku nekkul si jaayu tubaab bi, yaa ngi si liggéeyu tubaab bi. Loolu rek la ñu xam, xamuñu leneen.
Dëgg la de, c'est normal.
Voilà.
C'est le
Moo tax ñun tamit, ñun les jeunes des employés Baobab, ñu ni pourquoi pas du ñu indi Wally, tegal ko waa Mbour, def ko méga concert, ñëpp am ci. Parce que Wally faralul di ñëw Mbour lu bare. Te yaakaar naa lu muy tojee Dakar noonu lay rajaxee Mbour bu soobee Yàlla le 5.
Dëgg la de, dëgg la.
Le 5 dañoo bëgg ñu wàcc Mbour ba mu doon zéro. Du ñu mayee dara.
Léegi dama bëggoon ñu wax ci entrée yi, parce que am na entrée 3000, am na entrée 5000, am na entrée 10 000. Kon xam nga ni yëg naa yëpp.
Yow dégg naa sax yor nga sa enveloppe.
Waaw kay.
Ndax sama directeur d'exploitation laa àndal.
Wax nga dëgg, te ku baax la.
Waaw, Arona Tall.
Enveloppe bu vide laa yor, xam naa ni buy yëpp passé dina ma ko solal. Billet yi ak entrée beeg yooyu yëpp, ce serait bien, Adja Khady, nga wax ñu ni muy demee.
Waa bii am na point de vente au niveau de Mbour.
Kaay leen, yeewu leen.
Boulangerie Le Kajo.
Le Kajoor.
Kayor.
Ak Soyibu.
Waaw, ak sa Dabax construction Sadibou.
Sadibou.
Waaw, ah, yaay wax loolu Soyibu, Sadibou naa la boolem.
Ah, loo may boole? Dama lu baax laay wax. Yow boo moytuwul nag dinañ la dàq ci hôtel bi, génn la ci amical bi, ma yàq sa digganteeg Soyibu ndax sama xarit la, teg ci yàq sa digganteeg Sadibou ndax sama xarit la. Lu ma tabax rek Sadibou ci jàpp.
Yow Pape Cheikh, xam nga lan nga fàtte?
Sama pale baa nga leen di pandang.
Mooy loo gis rek am na tuur, te may tuuru amical bi man.
Dégg nga, nee na mooy tuur bi.
Man maay tuuru amical bi. Man bu ma ñëwul dara du neex, kenn du ma yàqal. Yow ami waa amical bi yóbbante nañ ma si yow, nee na sa teewaay dina fa rafet.
Man kay damay ñëw moom, ci laa bokk. Ci laa bokk.
Parce que buñ ko lii lépp buñ ko mënee def, sunu kilifa yi nu nekkal ñoo tax ñu mën koo def.
Dëgg la.
Parce que boo nekkee si bërëb, loo laal ñu jàppale la ca. Boobu da nga war a sant sa kilifa yi. Muy sunu PDG monsieur Jean-Marie Grand, borom hôtel ba. Ak direction bi mu àndal yëpp, lu nu dugg, lu nu sumb suba ba ngoon, ñoom dañ ñu ciy jàppale. Kon duñ leen fàtte di leen gërëm. Yéen nag, yéen ñëpp lañ fa soxla. Mbuur moom dañ leen wax ba ni leen yéen a moom yëf yi. Dañ leen ko jël sax ndeyale leen ko.
Waaw.
Te tamit sunu marraine tamit kenn demul mu des. Léegi ngeen di wax jigéen ju jàmbaare muy Maître Dior Diagne, moom la ndeyale yaayu Wally Seck. Moom la ndey marraine bés bi.
Dior.
Waaw, sunu député yi fa nekk yëpp, muy Sidi Ndiaye, député bu rafet ba, ñoom Pape Diouf, ñoom Cheikh Issa Sall, bàyyi ñu kenn, képp kuy autorité foofu yëgal nañ la ko. Maire Waaw.
Lii moom dañuy teel a dem moom. Concert Wally Seck stade Caroline Faye.
Yow dañ la may sa weekend Somone.
Bilaay, kon ma jël. Kon ma jël ah.
Ñëwal. Ñëwal.
Man mi damay waaj jëlaat.
Vendredi rek laa bëgg nga ñëw.
Damay teel a dem def fa week-end bi bu na fekkee concert bi.
Ñëwal.
Ah, Adja Khady, en tout cas kontaan nañu. Yow yaa jiite commission féminine bu amicale bi. Donc numéro téléphone peut-être pour ñu bëgg a jënd billet, contact hôtel bi baax na nga joxe ko. Concert bi ni mu nar a demee pour peut-être ñi nga xam ne ni bëgg nañ fi jóge dem teel a am place yu baax.
Waaw, loolu dëgg la. Concert bi nu muy demee mooy samedi bi. Mise en place yeeg yooyu yëpp, bu dee da ngeen bëgg billet yi au niveau de Dakar, da ngeen di jël numéro, sama numéro muy 77 573 01 49. Après di sama site, sunu site amical bi, dinañ dugal numéro prési bi.
Voilà.
Bu ko defee ngeen mën a xam li ngeen war a def. Yow moom yaa ngi ci biir, yow xam nga lépp.
Ci laa bokk man.
Waaw, yow kuy jaay yow la ñuy jox sax, yaay point de vente.
Man ci laa bokk, voilà, point de vente la.
Yow point de vente nga, yow yaay jaay.
Léegi amul problème.
Ba pare teel a yéeg parce que Concert la.
Gërëm ni.
Waale teel a yéeg, teel a def lu neex, ñëpp kontaan, ñibbi si jàmm. Loolu rek lañ doon wax.
Voilà, donc kontaan nañu. Adja Khady, ñu ngi lay gërëm bu baax, présidente commission féminine bu amicale des employés hôtel Royal Horizon Baobab nekk fële ca Somone. Somone nag dañ faa bëri ay xarit, dañ fa bëri ay soppe, ce qui veut dire que ñun tamit dañuy dem, ndax lu toll ni Wally Seck bu dee tëgg méga concert Caroline Faye, ñun ñëpp a war a dem. Ñu tuddee ko maître Dior Diagne, yaayu Daba Diouf, donc dañuy dem. Tuddee ko suñu xarit Sadibou, doon xale ba noppi itam nekk jàmbaar, moo jiite Dabakh Construction. Gis nañu taxawaayam ci lu bëri ci wàllu social fii ci Télévision Futurs Médias. Donc moom rek war na mën a tax ñu ñëw. Son Ibu, ku ne xam na suñu digganteeg boulangerie yooyu, yenn saa yi dañuy nam mburu sax jóge Dakar dem ba Mbour, jënd fa uniquement benn miche dellu siwaat, ndax son Ibu dafa baax. Xam nga boo jëndee benn miche nag, paas ba ngay carte, àdduna calcul la, paas bi ngay kartaale en même temps. Benn miche ngay jënd mais di nga am paas. Yéen comprendre leen dara en fait. Damay jógee Dakar ba Mbour dem unique.